Incident bu nga xam ne police shooting bi am na ci réew mi yi wax yàgg nañ cee wax. Te mu yem ak 2 at ba mbir mi xewee ba léegi case baa ngee dem. Firstly, bëgg naa xam sa reaction, ndax da nga surprise? You are da nga day investigate incident yu mel ni, am nga ci xam-xam, am nga ci experience ni yëf yi demee, but li ci gën a doy waar, 2 at ba léegi Gambien si ñu ngi xaar ni case bi demee ak ni incident bi amee ba léegi xamaguñ ji leer. Ndax loolu def la surprise wala lii is something lu normal la ci li nga xamante ne xew réew bu mel ni Gambia for the first time?
So normal ndax case bu mel nii mun a yàgga, right?
Waaw, comme xëj na case bii nii xew na ci réew mi, musuta xew ci réew mi, amuñ maybe the expertise, musuñ ko experience, so it's normal mu jël more time pour ñu gestu, ñu xam lan moo xew, naka la mbir yi demee, parce que nag coow li bari na. Buy mbir mi xewee am na ñu ci jàpp, xam naa loolu danañ ci ñëw ci case bi nga xamante ne mu ngi dem, but time bi mu jël ba léegi yëf yi leerut, ndax loolu is normal somehow ci réew bu mel ni Gambia, because amuñ di jumtukaay, amuñ so many things that is needed xëy na pour def verification or whatever needed?
No, it's not normal. Waaye soo gisee lii xew mu xew nii mooy ne ñuñ dénk suñ kaaraange réew mi, ñoom seen bopp respect guñ suñ criminal justice system bi, respect guñ nit ñi. Soo gisee li xew muy xew nii mooy ne because of investigators yi defuñ seen liggéey. Ba pare case bi was politicized in the beginning, so dañ dem ba gis ne léegi xamuñ fi ñoo dem. Gambien boo xam ne noonu rek, comme suñ case bi ak driver case boobu noonu ku ñuy xeeloon fan yële, police bi xam na ne because they are used to coming out ne la ne ok, section 65. So ñun when we come in, ñu won gaa yi ne the stop was unlawful, the ticket was illegal, and obviously they've been extorting them. So instead of okay, acknowledge ne they broke the law themselves, but they just had to push. So ñu push ba 14 day bu mu jeexee, xam nañ ne bés boobu dañ war a file, so they went ahead and filed with the case because of the fact ne court bi daf dee jógee excuse ne mënuñoo interpret law bi, which is nonsense, because as a police officer, moo tax ñu ne academy, moo tax ñu ne police academy, ñu jàngal la the do's and don'ts and also the sections that you're supposed to charge people. So da nga gis ne Gambia da nga xëy suba lekk cere ba suur rek, dem order charges bu la neex, nga dem si judge bi tamit mu laa jaay ne moom mooy Yàlla, moom luwaa bi moom war ko follow, mais dam laa yóbbu Mile 2, benn ñaar yóbbu lañ ko Mile 2. And any case bu dëkk bu rek la, judge bi si boppam moo war a njëkk a determine if there was a probable cause or even enough evidence to proceed with a case. Kuma wéet na ñëw fii ñu debate. Any dëkk bu rek la, yow yaa ngi am police yoo xam ne ñu ngi ñëw, there is no forensic evidence, no physical evidence or DNA, digital evidence connecting this man to this case. And yet still you are dragging this, and you've seen officers lying in court, which is against the law. It's just kind of like when Mr. Sarr broke the law, violated people's constitutional rights, and yet the police had the audacity to come out and insult the intelligence of the Gambian people by telling us that, oh, he was acting in accordance with the law. What law?
All right, léegi
ML, you need to step back.
Yeah, I just wanted to ask now.
Just to tell you that we need to step back and reform our criminal justice system because this is nonsense. So is it normal? No, it's not normal, and it's a disgrace to our criminal justice system, Amadou.
All right. Léegi ñu it's not normal as you said. Lii xëy na waroon nañ ko wax Gambien si léegi naka la yëf yi demee, and also da nga mel ni ñu ngi bugg a test the intelligence of the Gambian people or whatever. But ñu wax ci case bi nga xamante ne ñoo ñaari nit ñu ci tuumaal, Ousainou Doba Bojang has been the main accused, then system tamit mu ngi ci case bi si boppam. Noo ko gisee ak naka ban jàngat nga mun cee def? Because loolu tamit dafa interest Gambien si ba léegi, surtout revelations yu feeñ ci case bi bu mu tàmbalee ak léegi. What is your view on that? Noo gisee loolu?
Waaw, comme ni ma ko waxee rek, as a police officer or investigator, by law, your job is not only to investigate and catch the bad guy.
Waaye also you are responsible to make sure ne nga bàyyi xel lu ñoo wax exculpatory evidence. Exculpatory evidence mooy evidence boo xam ne nii tamit wane na ne kii, there is no way ne moom moo def lii, da su ko defee nga bàyyi ko dem si keneen. Dëkk yi rek la yi soo defee nii, yow mi investigate lii, moo tax suñuy section si, I believe section 102, ñu fa wax conspiring to falsely accuse somebody is a criminal offense. You understand? Perjury mooy di fen si court bi, especially as a police officer, is against the law. It's a criminal offense. So this is why I keep saying that the same people ñoo xam ne ñoo ñu leen dénkal loi bi, ñoo the same people ne ñoom they are above the law, and the police, they are not above the law. So dem na ñëw na daal, nu ma gisee case bi is just simple. Instead of you stop lii, xam ne lii is not gonna get anywhere, dañoo nekk di drag, di drag, di drag bi after election. Because right now, if they say that this person is not guilty, they have questions to answer. And then the 1 million that President Barrow gave that lady is a problem, because that's another thing that's to tell you the level of intelligence that we have in our government. Because when you give out a reward, so offer a reward, reward bi doo ko dee joxe ba after case. Because yaa ngi wax de and any information leading to an arrest up to a conviction, yes, nga doog a joxe reward bi.
All right.
So this is the problem here. Nothing is working in the Gambia. Su ko si wax mu mer. Ak lu ma gën a naxari mooy ñu ñëpp ay jullit lañ. They treating people like how they don't want to be treated. Right now, fu nekk ne ñu ngi fa ne dañ fa nekk ba foofu, suñ fa génn ñu yóbbu leen Mile Two is a problem. So I don't even know where to start. Ni wante dëgga, soo ko soo ooyee sa boobu Muslim dafa war a tali ak sa jëfin. Comme police su ñëwee ñu ne waaw, oh, nobody is above the law. IGP mi ne nobody is immune to prosecution, but yet your officers are breaking the law. You're finding excuses for them, acting like you own the law. Moo tax ma leen ne dëkk bi dina taali in so many ways. So gisee ma dina taali because we are going to sensitize the people, especially people in the union, to let them know the do's and don'ts of law enforcement and how they can get away with defending themselves.
All right.
Legally.
Ok, again, still ci mbiri case bi, xam nañ ne ba léegi mu ngi on, kon niñ ko waxee 2 at bi incident bi xewee, but ndax normal la tamit ci criminal case wala justice criminal case buy am, comme ñeneen ñi ñu ko waxee, evidence yi daanaka am na ñu jàpp di wax ne leer na wala leerut, wala surtout ñu jàpp ñu bari jàpp ne loolu leerut. Ndax dafa normal case bu mel noonu muy dem ci niñ ko gisee muy dem ci ñu jàpp ne xëy na dafa am lu leer lu waroon a tegu balaa ngay jàpp, parce que mbiri criminal la, te surtout sax bi nga xamante ne ñaari nit, waaye wax ma la sax nit, but ay police yi nga xamante ñu ngi woon duty lañ rey. Is that also normal ci luñ gis mu muy demee?
No, it's not normal, Mr. Kante. And ma leeral fii, amul ne jàpp na jàpp. There is no evidence. It's clear that these people fabricated this, which is against the law. There is no evidence. Suñ buggee nañ ñëw si télé bi ak rajo bi ñu debate ma. The way they investigated this was wrong. Crime scene were compromised. The story was cooked. We all know that. You don't even need to be an expert to figure that out. So guy buggee, like I said, I can have them on TV. One guy in there. This case, they knew this man was innocent, but they were just used to the fact ne ñëw na moo ko def, teg nañ ko. Xoolal alleged coup case bi naka la mujjee. Naka la alleged coup case bi mujjee. So my point here is, Mr. Kante, we need to respect our laws. Soo bëggee nit ki respect la, nga respect sa boppa. Tey place bi yaa fa nekka, ëllëg si bi doo fa nekka. Ana Yaya Jammeh tey mu ngi nii di daw, su ñëwee dañ ko prosecute, the same thing. So lu ma wax mooy ne it's not normal. This man is innocent based on the evidence being presented. Après ñun njëkk nañ ko wax fii di bu mu commencé, as a real investigator, when you look at the way the case was investigated, nga xam ne lii du dem fenn.
But Mr. Faye, But Mr. Faye, ndax mënuñoo wax ne tamit is premature pour wax ne the accused is innocent, because it's only the law that can make you innocent or guilty, because nit ñi wax ne the case is on, is yet to be finalized or whatever. So loolu tamit, is it not premature pour ñu xalaatee noonu?
No, it's not even premature because any reasonable person would believe that in this case, this man did not do it because the evidence already wane na ko in court. Ñu ne witnesses yaa ngi ñu ngi fen, prosecutors yi si boppam ñu ne audio bi dafa réer, te audio boobu mu ngi nii ba léegi mu ngi on YouTube. Suma waa ji ne leen bàyyi naa naxaate bi.
Ok, léegi finally.
Ñu mën a nax rek, xanaa sa mbokki pël yi rek lañ mën a nax ak mbokki ñoom Guana. But at the end of the day, any seasoned investigator dina xam ne these people, like I said, it's just simple. Ñu understand language bi. There is no physical evidence, no digital evidence, no DNA evidence, no ballistic evidence, no CCTV evidence to show, to connect this man to this case. Su ma wéedee na gaa yi ñëw, this story was cooked. It was politicized in the beginning. So xoolee nu mu fa demee, dañ ñëw ak seen story, après si backfire. Now mënuñoo am lu ñoo wax Gambian people bi, and this is wrong. This is what we need to stop. Doo nekk di push, di push, di push, di push, te nga xam ne this is illegal. This is not even wrong, but it's illegal.
That was good.
Boo xam ne nii evidence.
Yeah, ML, Yeah, I'm just interjecting because that was going to be my last question. Ci li ma la bëgg la ci mbir mi, as you just said, nga yow da nga jàpp ne there's no evidence, but then why do you think the case has been dragging on for almost 2 years now, or exactly 2 years now? And again, ndax feel nga ne is that unlawful? Su fekkee ne is unlawful, du loi, du yoon, lan moo tax nga foog ne mbir mi kon mu ngi demee comme nu moo demee finally?
I don't feel this is unlawful because number one, like I said, police, they're used to it. Dañoo jël rek, oh, jàpp nañ ko, check nañ ko without even investigating, ñu bàyyi court bi defal gaay seen liggéey bi. That has been the system in the Gambia. Am I wrong? You tell me. Yow yaa ngi dëkk Gambia. Da nga jàpp rek, oh, charge nañ ko. Waaye foog loolu da nga war a start evidence. Suñ luwaay ak wax de ñu ne, I believe section 22, chapter 11, I believe, or chapter 10 of our criminal code, subsection 1, mun laa wax de su crime suñ reporté dara, yes, your officer mun nga investigate, but upon investigating amuloo any further evidence to wane ne kii liñ ko tuumal moo ko def, da nga ko war a bàyyi immediately. So subsection 2 boobu noonu mun laa wax ne upon investigating nga am ne ok, some little evidence pour wane ne kii luñ ko tuumal, there is a higher probability ne moo ko def with circumstantial evidence. But in this case there is no circumstantial evidence, waxatuma sa evidence. So there is no evidence connecting him to this. So it's the law. It's unlawful to even arrest somebody without lu ñoo wax probable cause. This is what I'm saying. What I'm saying is based on xam-xam. Yaa ngi wax dama foog, dama foog, foog. I'm not fogging. I'm basically saying what the law states. Ne it's illegal to arrest somebody without probable cause. Ñoom ñu lawyer nañ ñëw wax na damaa fen. So this guy, in the beginning, they knew that they had nothing on him, but they kept pushing. We proved it to them. We gave them everything. We let them know that there is no digital evidence, forensic evidence, physical evidence, ballistic evidence. Suñ ballistic examiner bi sax mu ngi court di, mu ngi nekk si court bi di fen di wane ma he's been doing it for 15 years. But the way he did it is not how you're supposed to conduct a ballistic examination.
All right.
So imagine ñaata nit lañ convict from these so-called experts. So moo tax ma ne la we need to change. We are Muslims, we are Christians. We are gonna die someday. Let us stop enforcing the law like animals. And you start taking responsibility for our actions. Selective justice will burn down this country, and selective enforcement.
All right.
This is what I want them to know. This world is changing. They need to change. They need to get out of that mindset. The one is a third world country. It's just a bunch of excuses. Xoolal, for example, ma daaneel fii rek.
Waaw, finally.
Suñ ports bi. Ñu ne waa amuñ lii, amuñ lale. The same equipment ña leen ñëw di liggéey. Ñoo loolu la ñoo liggéeyee di def liggéey bi. So day waxante dëgg bi, ñu bàyyi ci excuses yi nii, oh, fii third world country la, fii lii la, police bi xamul lii, and we start holding them accountable. This is what I need to know.
All right.
Otherwise dëkk bi dina taal. Dafa mel ni, like I said, ma daaneel fii again, sa kër, soo amee ñaari family, sa family boo value, respect, su defee dara nga utal ko excuse, rey affaire yi. Ko value, su defee dara nga ñëw di jaay gaynde gaynde, noo dee mujjee? Sa doom bi dañoo mujjee mag sip la.
Nga ne waaw, yaay bàyyi ñu boole, fekk te yow sa jëfin la. So nañ leen dem rek gisaguñ dara.
Jërëjëf.
Based on xam-xam. So maa la jaajëfal ah.
Thank you, thank you so much for the insights and the explanation. Foog naa ne.